Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi leen di nuyu, di teg nuyoo bi ci loxo Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabaan ngir ñu jottali ko mbokk yépp. Mbokk mi laaj nee na béréb buñ doon ubbi wala boog béréb buñ tabax mu nekk crédit mutuel. Nee na biñ koy ubbi nag, magi dëkk ba daje fa jàng fa alxuraan, nee nañ ngir dafa ñaan mu am barke. Mu ne nag moom gis na ne barke matu ko ndax du fa am, waaye ndax nag daje fa di jàng sax ndax dagan na? Waaw, bu fekkee ne crédit mutuel de banque buy jëfandikoo riba la, kon daje fa di fa jàng alxuraan du dagan, ndax di ñaanal ñoo xam ne ak mooy Yàlla lañ fay waaj a def. Bu dee ci riba lay jëfandiku, jàppale leen ci genn xeetu anamu jàppale daganut. Te dem di leen ñaanal nag ngir bëgg ñu am ndam, mooy kon ngir loolu islaam araamal jëm kanam la, loolu daganut moom, kon daganut. Amma jëmmi dajaloo di jàng alxuraan rek nag moom ci masail wuute yi la bokk. Man nag li ma jàpp mooy dagan na su fekkee ne la tax ñu koy daje lu baax la. Mën nañoo daje jàng alxuraan, ñaan Yàlla nongu, ndax jàng alxuraan ak jaamu Yàlla la, nongul leen ko. Bu dee ci barab nag boo xam ne lañ fay def lu baax la, moom dañoo bëgg lool nag ku fa jàng alxuraan. Yonente alayhi salaam nee na bépp barab, bépp kër guñ jàng saaru Baqara, seytaan dafay sori. Ak yu demee noonu yu bari yoo xam ne day saxal ne jàng alxuraan ci béréb moom dana fa yóbbu barke, dana fa tax seytaane mucc. Waaye na fekk nag muy béréb boo xam ne lu baax lañ fay def. Waaye bu dee foo xam ne nii lu bon lañ fay def, lu aram moom, di fa jàng alxuraan mooy jàpp lanteeg ñooñu la, lu dëgganut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa yor ay donga, xëy na ñoom la àndal di liggéey, biñ bàyyee ba noppi nag, nee na ndax sañ na leen a jox asaka ja? Bu fekkee ne donga yi de ab dund, seenu dund warut ko, gàdduwu ko, suwaa manis na leen ko jox asaka daal. Dee su ko jox koo xam ne ab dundam yow la war, mbaa boog yaa ko warlu. Bu fekkee ne dañ koy bàyyal mu leen jàngal mu jeex, waaye nag ñoom ñooy dundal seen bopp, moom dundalu leen, du ay doomam yoo xam ne seen dund moom la war, du ñoo xam ne it moo warlu seen dund. Waaye bu ci yooyu amee nag du dagan. Fekkee dundalu leen, warluwul seen dund nag, mën na leen a jox asaka. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj it nee na asakay gerte, maanaam nisaabu gerte fan la toll? Waaw, nisaabu gerte de, loolu ci Sëriñ Soy bu wax laa ci xam, muy 3 barigo ak 70 kilo juróom. Loolu luñ mën a sukkandiku la. Doonte nag ku ko mënoon da ngay wut mudd wala nga wut saa. Saa boo bàyyee ba mu ñor nga natt ca benn, xam nu mu toll, nga sukkandiku ci ba xam sa nisaab. Masalan boo amoon tey ab saa te xam nga ne 300 saa moo tolloog nisaab, boo nattee benn saa peese ko nu mu toll, da nga koy multiplier par 300, daal di xam ne mbay mii day nangam moo ci am asaka. Li tax ma wax loolu mooy man ngaa jël fii benn mudd wala benn saa, natt ko, natt ci gerte gii, peese ko, sotti ko, nattaat ci geneen gerte, peese ko, te duñ tolloo, ndax diisaa yi tolloowuñ, diisaa yi tolloowuñ. Loolu mooy tax wax ne benn nangami kilo rek mooy nisaab ci gerte yëpp wala ci dugub yëpp wala ceeb yëpp dana xaw a jafe, ndax tolloowuñuy diisaay. Te liy cosaan ci yooyu nag du peese waaye mooy natt. Kon li gënoon nit ñi am mudd wala ñu am saa. Saa boo nattee ab saa wala nga natt ñeenti mudd, boo ko peesee lu mu la jox rek, boo ko multiplier par 300, da ngay xam ne lii nga yor moom lii moo cay nisaab. Loolu mooy li gën. Ku ko mënoon def dana jàpp ni lool. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax nit mën naa jël asakaam jox ko nijaayam?
Waaw, bu fekkee ne warlu wut dundub nijaayam, yor ko ci këram, mu bokk ci njabootam, mu warlu dundam, bu fekkee du loolu sañ na ko jox, jox ko sax nag moo gën jox ko jàmbur. Ndax sarax ndeysaan na noonu, sarax boo ngi sarax la, waaye boo saraxee sa mbokk da ngay am ñaari tuyaaba, ndax saraxee nga jox nga mbokk, te asaka sarax bu war la. Kon te nijaay bokku ci ñi nga xam ne jarbaata leen war a dundal. Kon bu fekkee ne moom dundalul nijaayam te warlu wut ab dundam, su boobaa mën na ko jox asaka, wala boog ma ngay wax ne jox ko asaka moo gën nga di ko jox ab jàmbur. Allahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax weccoo téléphone ak beneen téléphone, ndax loolu riba dana ci am? Dagan na weccoo ab téléphone ak beneen teg, kenn teg ci morom yi, loolu dagan na. Mën ngaa yor téléphone bu màggat, gis keneen ku yor bu bees, nga ne ko kaay ma jox la sama téléphone bi, teg la 1000 nga jox ma sa bos, suba dagan na. Li ñuy tere yiñ ko yooyu ñuy tere ëpplante yi mooy yi ñuy tudde ay ribawiyaat, maanaam yi nga xam ne riba da cee aju, lu ci njaay yëpp la riba aju. Lu mel ne li ñuy tudde xaalis wala or ak xaalis, yooyu ci la riba aju aku ñam. Masalan or ak or wala xaalis ak or, yooyu bu dee or ak or wala xaalis ak xaalis, kenn du ko wecc konte lu dul teew mi teew, barci barci. Li ma la jox ci kilo or wala gramme or, lu toll noonu nga may jox ci gramme or, donte ñaari or yi gën nañoo seerante, ay kenn dëgërul di ko ëpplante. Xaalis ak xaalis noonu. Naka noonu ñam ak ñam, lu mel ne ceeb ak keeb wala boog tàndarma ak tàndarma, yooyu it teew mi teew, barci barci. Bu ma la joxee kilo ceeb, danga may jox kilo ceeb, donte ceeb bi kilo 300 la, bee di kilo 2500, ëpplante ci dëgganut ndax ak ñam la. Waaye nag bu fekkoonte ne xeet yi day xeetu riba waaye wuute, lu mel ne xaalis ak or, masalan lu mel ne tey wecc ko yi ñuy def nii diggante euro ak CFA, yooyu dañuy wax ne yëpp ci naqd lay dellu, waaye nag bokku ñuy xeet, kooku jaay ko ëpplante ca dagan na, waaye teew mi teew lay doon. Moo tax nga mën a jël benn euro di ko jaayee téeméer ak nangam, kooku lañ cey tere rek mooy leblante ko, doone ko andi euro bi wala andi CFA bi, bu ngoonee nga ñëw ma jox la euro, déedéet, bala ñoo tàggoo moom ku ne jël xaalisam. Ëpplante ci dag, maanaam leblante ko dagan. Waaye bu dee yi mu wax nag téléphone ak téléphone moom terewuñ ca loolu, mën nañ ko leblante, mën nañ koo jaay kenn ki teg morom ji. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na false marchandise di ko jaay ndax dagan na? Masalan marchandise moo xam ne qualité la bu siiw la, nga daa koy jël dem fu mel ne Chine, ñu defar la ci bu nuroog booba, nga ñëw di ko jaay. False moom dëgërut ndax riche la, triche la. Nit ki nag sañ naa gis ab marchandise mu dem wuti ca, waaye na leeral nit ñi su boobaa ne marchandise mii kat bokkut ak, mais dañoo nuroo, man nag nangam laa ko jaayee. Ginnaaw mu gën a yomb moom sañ na ne li tax mu gën a yomb bokkut ak ma leen. Amma wan nit ñi wala nga jox ko turam ba kenn mënu koo xàmmee, loolu muy lëntal. Te am njaay moom yonente alayhi salaatu wasalaam daf doon tere di ca bàyyi dara lu lënt luñ leerlu. Ñaari jaay, ñaari jëflante ci jaay jënd, bu ñu leeralee te wax dëgg, Yàlla daf barke ca njaay ma. Waaye bu ñu nëbbee mbaa ñu wax lu wérut, sunu borom dindi barke njaay ma. Te it lëntal googu bàkkaar da lañ ciy topp, ndax def lu man ghashana fa laysa minna, kuy tricher sa njulit des na. Kon loolu du dagan. Lu muy wuti rek na ko wanee na mel. Dañuy wax sax ne am mbubb moo xam ne ab ku faatoo ko moom, boo ko doon jaay na nga wax ki nga koy jaay ne ko ku faatoo ko moom. Ndax am na ñoo xam ne boo leen waxee ne ku faatoo ko moom, ñu ne kon baax na, waaye sañoo ko nëbb. Kon dara lu ci aju lu ñu war nëbb amul, rawatina bu fekkee dafa nuroog beneen xeetu marchandise boo xam ne qualité wu ñu xamul turam, nga daal di làqutoo loola bëgg caa nax nit ñi, loolu dëgganut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na yu mel ne yi dunde deret, nee na lu mel ne yoo wala mat nga rey ko si yére, mu ne ndax loolu daa bokk ci deret ji jéggale. Deret dañuy jéggale deret ju dar nit te matul ak dirham al baxli. Loolu nag ab yaatuwaay la boo xam ne ay 3 centimètres jëm 4 la. Li la da taq ci deret buñ ko dajale woon fenn, bu fekkee ne du mat 3 centimètres jëm 4, loola jéggal nañ la ko. Bu dee nag yu mel ne ay matt ak yow moom, moo xam mu dal sa yére ba dal fenn ñëw dal ci lu mel ne weñ it dal ci sobe ñu dal sa yére bàyyi fa ay jeexit, kooku yi ñu jéggale ci la bokk, ndax moytu ko dafa jafe. Ci buntub julli jéggale nañ ko, nga xam ne bu taxoon sa yére jéggal nañ la ko. Waaye bu ñaawee ba jéggi dee nag nga xam ne rus nga koy sol di génn moom, danañ sopp nga fóoti ko, waaye du tee boo ci julli woon bu baax. Waaw, jéggale googu ñu jéggale sobe nag ki mu taq ci sa yére ngir nga julli waale ko ci la jëm, waaye bu doon lu ñuy lekk mbala ñu naan moom, bu ci dalee lu mu tuut tuut sobe la, kenn jéggalewu ko. Waaye mat naa xam deret ju bariwut ak dëtt ak yi mel noonu nga xam dañuy wax ne dañ koy jéggale su bariwut. Loola ñu ngi ci jublu bu dee ci wàllu laab, nga xam ne kum tax sa yére wala sa yaram nga mën koo julliwaale, waaye bu newoon ci aw ñam wala am ndox kenn du ko sañatee naan. Wallahu taala alam.
Mbokk mi nga xam ne nag dafa julli wutoon takkusaan ba am ñaari rakka ci timis door koo fàttaliku, loolu day dugg ci li ñuy tudde ku fàttaliku julli yu néew. Julli yu néew, yenn téere yi ne ñu ñeenti julli la, am ñu ne juróomi julli. Da ngaa war a njëkk a julli julli yu faade ya door a julli gi teew. Waaye ni mu mel nii moom, ginnaaw am na ñaari rakka ci timis, day àggale timis yi. Ginnaaw lépp ci julli gi dem na, da koy àggale. Bu noppee fay takkusaan, bu noppee nag sopp nañ baamuwaat timis. Fii ak fajar jotut timis yi da koy baamuwaat, waaye julli gi baax na. Loolu nag mooy bu amee ñaari rakka da koy àggale. Bu fekkoon nag waaw, loolu mooy tontu laaju mbokk moomu nga xam ne nee na am na ñaari rakka ci timis door a fàttaliku ne julliwut takkusaan. Bu fekkoon da koo fàttaliku ci rakka bu njëkk masalan, da koy dagg, day dagg julli gi te fay takkusaan door a julli, waa door a julli timis. Waaye ginnaaw li ëpp ci julli gi jàll na, muy am na ñaari rakka nag, na àggale julli timis gi, bu noppee mu fay takkusaan te baamuwaat timis. Waaw, bu dee jàng fatiha ci mazhabu Maalik nag, jullee néew amul jàng fatiha. Ñoom ñaan googu nga wax, sa tagg yàlla, alhamdulillahi alladi amata wa ahya, ak julli ci yonante bi, moom la ñuy jiital ci ginnaaw kabar bu ne door a ñaanal néew bi. Yeneen ngir yi nag ñooy wax ne kabar bu njëkk bi day jàng fatiha, kabaru ñaareel mu def salaatu ala nabi, kabaru ñetteel mu ñaanal néew bi, bu ñeenteel bi mu ñaanal néew bi, ñaanal boppam sëlmal. Waaye ci mazhabu Malik ñeenti kabar yëpp dañuy jàng tagg yàlla, julli ci yonentam, ñaanal néew bi, door sëlmal. Loolu mooy sunu mazhab. Kon sartuñ ci jàng fatiha, waaye da nga tagg yàlla, julli ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk moomu di wax nag kooku nga xam doo faatu ñu jullee ko ñaari yoon, ci mazhabu al imam Malik nit deesu ko jullee ñaari yoon. Buñ ko xasee jullee, donte mbooloo ma ca des ñoo gën, ndax ay boroomi xam-xam ak nit ñu baax ëpp ci, deesu ko jullee ñaari yoon. Ku ñëw keneen mën naa ñaanal néew bi, waaye deesu ko jullee ñaari. Loolu mazhabu imam Malik. Yeneen masaay bi nag, lu mel ne Shafi'i ak Hanabila yi nag, dañuy wax ne ñoom ku jullee ku bokkutoon ci jullee gu njëkk ga sañ nga koo jullewaat. Waaw, loolu du suñu mazhab. Waaye ci mazhab bi ñu nekk daal dañuy wax moom ne ab néew deesu ko jullee ñaari yoon. Wallahu taala alam. Laaj bi jëm ci ki nga xam ne dafa nekk en coma, ndax bu ximmikoo dana fay bori julli. Xam nga dañuy wax bokk na ci sart yi tax julli war nit mu ànd akum xelam. Nit bu tàggoog sagoom xëm rek bu ko defoon te xam te jeexal waxtu wi, bu ximmee fay julli waru ko. Masalan tey ku xëyoon di xam 24 heures ba maanaam 24 heures mu xam ko, bu ximmee julli juróom yooyu ci bis bu wàcc na ko, ndax àndutoon ak sagoom fay. Ci bokk ci sart yi tax julli war nit mu ànd akum xelam. Kon ku nekk ci en coma moo xamte mu mag mag la, xamte mu mag la. Kon saa yu ximmee waxtu yim ximmi ci waxtoom nag, masalan bu ximmi woon ay 6 heures, kon ximmi na ci takkusaan, dana fay, dana julli takkusaan. Fekkee nag bi muy ximmi fekk na waxtu wu jeex tàkk, waaw, ginnaaw bu mu tisbaar la muy xëm di xëm ba jant bi so, wala mu nekk en coma ginnaaw bu jant bi soxee, tisbaar takkusaan bi di wàcc na ko.
Wallahu taala alam.
Nee dafa bay gerte ba am 1 tonne 400, waaye dafa am kum ko bokkal, te mu gis ne buñ ko séddoo ku ne 700 kilos lay am, te loolu matul 10 barigo, day mel ne kon asaka waru ci. Muy laaj ñu génne asaka ji. Gerte ku ci am 375 kilos am nga nisaab. Kon moom li muy wax nii, buñ ko séddoo woon it ku ne dana am nisaab. Kon ñoom ñaar mën nañoo 1 tonne 400 yi mën nañoo génne asaka ji door a séddoo li ci des, bu fekkee ñoo ci tolloole. Mën nañ koo séddoo ba noppi it ku ne génne asaka, lu ci ne baax na, ndax ñoom ñëpp la asaka war. Kon ñaari anam yi lu ñu ci def baax na. Li gën a jàpp nag mooy génne asaka ji door koo séddoo. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na diye ku rey nit te teyu ko, diye ji ñuy joxe nu muy toll ci xaalisu CFA? Diye li ciy cosaan mooy gëléem. Ku rey nit te teyu ko, bu fekkee ne jullit bu góor la rey, 100 gëléem lay joxe yoo xam ne dañ koy def juróomi xaaj. 50, 20 bintu maxaat, 20 bintu laboon, 20 ibnu laboon, 20 xeqa, 20 jazaa. Bintu maxaat mooy gileem gu am benn at, bintu laboon ak ibnu laboon mooy gu am 2 at, bii di góor bii di jigéen. Xeqa mooy bu am 3 at, 3 at, jazaa mooy bu am 4 at. Kon loolu la ñuy xool. Ku dem ca fa ñuy jaayee gëléem, gileem gu jigéen gu am menn at ñaata lay jar? Nga xayma ci 20. Gileem gu jigéen gu am 2 at ak gileem gu jigéen gu am 2 at ak gu góor gu am 2 at, noonu. Noonu lañ ko defee. Bu ko defee nag loolu suñ ko boolee mooy doon diye ji nga xam ne moom mi rey ak i bokkam ñoo war a dajale joxe ko. Ay bokkam ñoo xam ne ay góor la ñu doon ci bokk ci gaño ko lay doon. Li ma ci mujj rek, am na mbokk moo xam ne lu mel noonu da koo daloon, mu fiir nit ci otoom, bañ xaymaa 50 gileem yi, yaakaar naa niñ ma ko nettalee soriwutoon ay 12 millions yooyu. Dañoo laaj kon gileem bu ci nekk lu muy jar, xayma ba mat loolu, sori 12 millions. Loolu mooy cosaan. Kon jamono yi ñu toll, kon ku doon déyal nit, rey nit te teyu ko, loolu war a joxe. Loolu nag lu bari la, ndax dañuy jàpp ne ñi dawali oto accidenté ko ci loo xam ne seenu ñàkk sàmmonteeg li yoon tëral la, dañuy jàpp ne bu ci nit faatoo dañ ko ñoo ko rey, waaye dañ ko atteb ñàkk tey lay doon. Moo tax ñoo ko seeni bokk war nañoo dajale joxe day ji. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ndax nee na xaalisu assurance ndax dagan na wala déet. Assurance bi ñu def fii de moom daganul ci lislaam. Oto ñu forcé la faw da ngay joxe fay assurance ngir bu accidenté ñu fay la nangam, daganut, ndax lépp lënt la. Nit ki mën nay jënd assurance ba faatu te du fekk du masa def accident. Kon lam joxe woon lépp ñàkk na ko, te moom joxe ko ngir Yàlla. Naka noonu it nit ki mën naa joxe fay assurance benn at képp, def accident boo xam ne alal ju bare ci war, te kon bu jaaree yoon dañ ko war a fay, kon lañ ko fayit loolu moomu ko, kon daganut. Waaye nag kuñ ci forcé, comme réew yi nga xam ne bindoo kenn mënu fi am oto te amut assurance, booba ñoom ñi la ci forcé, état yi la ko defloo forcé la ci ñooy gàddu bàkkaar. Su boobaa ne yow bu fekkoon te ne def nga accident ñu jox la, bu fekkee ne daan nga joxe lu tolloog la nga jot a joxe moom yaa ko moom, sañ nga ko jël lekk ko. La ca des nag la gën mooy nga saraxe ko, dañ ko jariñoo ndax moomoo ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi nee na koo xam ne da doon xool jigéen daal ba yëg bànneex, nee na waaye nag dara génnul ci moom, ndax njàppam toj na wala tojul? Yëg bànneex kese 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 du toj njàpp. Bu fekkee laalut aw yaram, dara génnul ci moom, loolu njàpp ma tojul. Bu fekkee xool rek la nga xam ne laalut benn yaram te dara génnul ci moom, kon njàppam tojul. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne daa am luñ ko jox ne ko boo ko sangoo képp ku lay liggéey day dee, wala boog mën naa sabab ci la koy dee. Muy laaj ba xam ndax bu ko defee bu nit ko ko dee moom am na ci daan wala déet. Loolu ak njabar la, jëfandikoo njabar ci boppam moo daganut. Jullit du jëfandikoo njabar, te luñ lay wax ne la ko sangoo ku la liggéey dee, loolu njabar la doon moom. Ak njabar rek moo mën a demee noonu, te jëfandikoo njabar nag daganut. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na koo xam ne nii imaam da ko jiite, waaye moom imaam da ko gën a bar, xëy na dafa am gàllankoor ba bu rukkooyee balay siggi sax imaam mën naa sujjoot ba siggi ja sujjoot ba. Waaw, kooku de atte am na atte yu borom xam-xam yu tudd, bu dutoon lool sax waaye mu am gànt ba imaam di rukkoo yëgoo ko, ñu tànc la wala daal am nu mu demee ba mënu woon a rukkoo ba imaam rukkoo ba siggi. Dañuy wax ne bu fekkee ne mën nga fee rukkoo dawe ko ci sujjóot ba balaa siggi ci sujjóotum ñaareel, da nga koy dab. Bu la leeree na nag mënoo ko, kon bàyyil te fekk ko fa mu ne. Bu ko defee bu jullee ba sëlmal rakka boobu nga fay ko. Moom loolu lañ ci wax, bu fekkee daal mën naa dab ilimaan balaa siggi ca sujjóotum ñaareel ba na def lam war a def dab ko. Bu fekkee nag ne xaju fa, na bàyyi yooyu yëpp te fekk ilimaan fa mu nekk. Su ko defee mu ànd ak ilimaan, bu ilimaan sëlmalee mu xam ne am na ci rakka boo xam ne amutoon ubbi ko, kon boobu rakka baaxut, mu dolli beneen rakka mu wottu boobu. Wallahu taala alam. Bokk mi laaj nee na nit ku fase soxnaam bañ tàggali ko, yan sart moo li mën a boolewaat? Waaw, fase day façon la. Bu fekkee ne da koo fase fasem payeli, ne musu koo fase, benn yoon la ko fase, te baat bi mu ko waxee menn fase la ci jublu, kooku fii ak idda ja jeexut, saa yu ko neexee mën na ne ko maa la fase woon, génn naa ci. Jërut ndaw si di ci ànd wala mu ci ñàkk ànd, jërut laaj ay waajuram wala kenn, jërut it joxewaat dara, da koy wax rek maa la fase woon, génn naa ci. Waaye bu fekkee fase mu facc la nag, nga xam ne fase mu fayle la woon, idda ja jeex na, wala bi mu koy fase da nekk fase naa la fase mu facc, wala daa nekkoon yu mel noonu, su boobaa moom su ko bëggaatee day dem ngoro jiwaat, wax ak ndaw si ba ndaw si nangu, ay waajuram jubu leen, ñu laaj ko cen, mu joxewaat cen, ñu dem fasaat ko. Loolu mooy ñaareel bi, nga xam ne pasem payle la, waaye fayle wu ko ba idda ji jeex, day soppali ku nekk li ñuy wax bàyyi. Bi ci des nag mooy mu fase ko ñetti yoon. Bu fekkee fase na ko ñetti yoon, moo xam ñetti yoon dana ko fase naa laaj wax ko benn baat jublu ci ñetti yoon, wala da koo fase woon takkaat ko fasewaat ko takkaat ko fasewaat ko. Bu xasee fase fasam ñetteel moom sañoo koo dencati lu dul soxna si daa iddawu ba iddaam jeex, Yàlla dogal mu sëyi feneen, sunu borom dogal mu tas ci sëy booba, iddawwaat ba idda ji jeex. Su boobaa nag sañ ngaa dem ngoro jiwaat ko, mooy itam wax ba juboo, buñ la nangulee nga joxe cen ñu fasaat ko. Ñetti xeet yooyu ñoo ci am. Wallahu taala alam. Mbokk mi wax nee na waa joo xam ne moom naay bu ilimaan la, waaye fa muy liggéeyee nag dafay jaay sàngara, ab jaaykatu sàngara la, ndax kooku kum jiite julli ga dana baax? Kooku fasiq la bu fekkee ne jàppul ne sàngara si dafa dagan, waaye bu jàppee dafa dagan nag kooku yéefar la moom. Waaye bu dee julli bu kàccoor nag kooku fal ko ilimaan la ñuy tere, kooku warut nekk naayib. Waaye bu Yàlla dogaloon nag mu dajeeg nit fenn te fekk man di wut taqut sobe, bu la jiitee julli gi baax na. Waaye nag kooku moom wari su ko fal ilimaan ndax matul roy waay, kon warut nekk naayib bu ilimaan, ndax naayib kuñ fal ilimaan la, muy jàppalanteeg ilimaan, bu fa ilimaan nekkul mu jiite, wala sax bu ilimaan jiite ba mu yàgg mu jox ko mu jiite. Kon kooku dañ ko tànn def ko ilimaan. Ñu mel noonu moom bu ngeen daje woon fenn waxtu jot mu jiite la nii, bu jullee julli bu fekkee ne matal na sarte ya li mu war def lépp def na ko, julli gi baax na. Waaye nag kooku moom fal ko ilimaan dañ koy tere. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax ku yeewu 4 heures jamono yi ñuy nodd nodd gu njëkk, nee na ndax mën ngaa julli ñaar rakkay fajar, ak it ndax waxtu woowu ku ci yeew woon mën ngaa julli witar? Waaw, ñaar rakkay fajar de waxtoom mooy ginnaaw bu fajar tàmbalee, te waxtu woowu mu wax loolu guddi la. Ñaar rakkay fajar de su ko julli guddi, moom waxtu wi ñuy nodd salaatu xayru mina nawmi ci la ñaar rakkay fajar waxtoom door a tabbi. Kon dañuy nekk ba julli suba jot ñu door koo julli, door a julli suba. Amma witar ak safaak yi muy àndal yooyu nag waxtu wu mu wax ku ko man sax taamu nañ yeexe ko ba waxtu woowu, ndax julli lu mu gën a guddi moo ca gën. Bu dee kuy rawatina kuy naafile yéen naafile ci guddi gi mu jëkk ba waxtu woowu wax na fii ak fajar jotagul rek soo ko fi jullee baax na. Bu fajar xasee jot nag moom ku am ngànt lañ may mu julli ko fi, koo xam ne da ko baaxoo woon a julli far biddanti wala am lu ko dal ba yeewut, bi mu yeewu far ñu noddu, bu fa xajee may nañ ko mu julli ko, julli safa witar,
Julli ñaar rakkay fajar door julli suba ci kaw mu xaj, bu fa xajut nag day bàyyi yooyu te julli suba. Kon ñaar rakkay fajar moom deesu ko julli te fajar jotut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na moom buy jàpp léeg-léeg day raxas, day nattable bii muy raxas raxasum ñaareel la wala ñetteel, di sikk sàkk yooyu. Waaw, xam nga raxasub cër ci jàpp ak sangu moom lim bi ñaareel bi ñetteel bi dañ koo sopp, waaye liy farata mooy mu raxas ko ba mu tooy. Su cër bi tooyee ci raxas bu njëkk bi farata ji mat na, kooku la ñuy wax ne sopp nañ mu ñaareel, sopp nañ mu ñetteel. Waaye bu cër bi tooyagut amu ko benn yoon. Kon bu fekkee ne yoon wu njëkk bi raxas nga ko mu tooy xëpp, mat lépp tooy, loolu leer na. Léegi nag da ngay am beneen raxas booy dolli di sikk sàkk ndax bii ñaareel la wala ñetteel. Suba man koo def ndax lu ci nekk baax na, ndax bu fekkee ne benn jàll bi ñaareel la, bu fekkee ñaari jàll bi ñetteel la. Li ñuy tere kay mooy ngi sikk sàkk ñetteel wala ñeenteel, boobu bañ ko dafa gën, ndax bañ nga def luñ sib. Ndax bu dee da ngay sikk sàkk ñetteel wala ñeenteel la, bu leeree bu fekkee ne ñetteel la kon ba nga dolli def nga luñ sib. Te loolu ñetteel ak ñaareel ak ñetteel nekkut farata, dañ koo sopp rek ci raxas bi. Loolu moo ci ba xam. Kon bu fekkee ne daal li cër yëpp tooy na xëpp, li mu war a tooy lépp tooy na, bomb na ko, buy nattable ñaareel ak ñetteel mën na ko def. Day sikki sàkk rek na jàpp ne ñaareel la mottale ko mu ñett, waaye bu doon nattable ñett wala ñeent nag bu ko def. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na kii da doon takk soxna, nee na di ko laaj ki mu bëgg a takk nag ba xam lu mu xam ci moom, te moom xam na ci moom lu bon, mu ne ndax da ko war a wax wala waru koo wax. Waaw, ku ñuy diisul ci yu mel noonu day war ngaa wax, waaye nag bul xaste. Mooy boo gisee ci moom daal lu tax nga gis ne bañ koo takk moo gën, nee ko ah kooku de boo mënee seet keneen moo gën, waaye nag nanga ma ne ci moom ak nanga ma ne ci moom santuñ la ko, nee ko daal boo mënee seet keneen moo gën. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jataay bi ilimaan di toog àjjuma ci diggante ñaari xutba yi luy ateem. Jataay boobu lu ñu sopp la ci julli gi, Yonent bi islaam noonu la ko daan defee, waaye ku ko bàyyi woon it nag du yàq dara ci julli. Loolu mooy mazhab Imam Malik. Wallahu taala alam.
Xam nga jàkka te dëgg-dëgg li war a am mooy ñi yilif dëkk ñoo ko war a def. Ñi natt dëkk bi def ci ay dëkkuwaay, wut ci ay barab yoo xam ne ngir ay daara yu jànge la, wut ci ay barab yoo xam ne ay fajukaay la, noonu la war a amee ay barab yoo xam ne jaamukaay Yàlla. Xëy na nag ñàkk a nosug mbir yi mooy tax nit ñi di ko aajowoo duñ ko am, ba tax ñu koy sabablu di ko def. Bu fekkee ci kaw yoon la nag, koo xam ne daa def jàkk ci kaw yoon te amu ci ndigal, ndigal bàyyi ko fa mu war a bàyyi ko ngir sant ko, jàkka jooju dañuy wax ne kon suuf suñu siif def ko ci la. Xoolee sax nag dañuy wax ne lu mel noonu, jàkka ju mel noonu sax waru ci julli. Te suuf suñu siif nga tabax ci jàkka waru ci julli, kon toj ko day war. Bu fekkee ne kon amu ci ndigal, nit jékki-jékki rek ñëw dagg ci mbedd mi ne tabax jàkkam. Bu fekkee ndigal lañ am na nga xam ne ña ko war a digle ñoo ko digle, xëy dañuy wax ne am na ci anam yoo xam ne dana dagan toj jàkka ngir maslaha. Su boobaa nag dañuy wax ne nañ ko ci kaw ñu def ko feneen foo xam ne du lor nit ña. Barab ba jàkk ji dekkoon nga xam ne nit ñi ci lañu doon jaamu Yàlla, ñu am fu ko soriwut, ñu mën leen fa defal jàkk, boobaa danañ ko mën a toj bu fekkee ne ci kaw ndigal la tegu. Waaye jàkk joo xam ne nag fañ ko def wari defuñ, du barab buñ defaroon ngir def jàkk, su ña ko fa def defuñ ko ci ndigal moom toj ko day waa nekk waajib, day nekk lu war. Loolu borom xam di wax. Xëy na nag yu mel nii di am, xam naa laaj bi mbokk mi koy laaj lay xew ci dëkk bi tax, waaye am na ci loo xam ne daa amoon lu ko waroon a jiitu, moo di ne bàyyi nit ñi ñuy def loolu ci boppam moo jar. Léeg-léeg nag bàyyi dara muy mu ne fi ba mujj jàpp ne ak njub la, jàpp ne lu tegu ci yoon la, mooy jur boo ci bëggee sàkk pexe mu indi coow indi wax. Waaye loo lenn lu ne dafa am luñ koy doyee. Kon loolu lañu war di bàyyi xel. Bi ci des it bu ñuy natt ci dëkk bi di bàyyi xel nangami kër yu ne jàpp nañ ne war nañ fa bàyyi benn pàkk boo xam ne ngir mu nekk jàkk la. Ni nga xam ne bu ñu defee nangami kër yu ne war nañ fa bàyyi ab diggante ngir mu nekk jàkk, war nañ fa bàyyi ab diggante ngir mu nekk daara. Loolu bu doon am xëy na yii di am, waaye lu mën a xew jàkka ci kaw mbedd moom mbedd du pour tabax jàkk. Bu fekkee ni kilifa yi digle wuñ ko dañ ko war toj moom, bu fekkee ñoo ko digle te soxla ko it sañ nañ ko toxal. Allahu taala alam. Waaw, mbokk moom jënd mécanique nag dem
Fekk mu manqué. Xam nga ci jaayee ak jënd dagan na jënd ci kaw mbind, moo di ne lii ab saag la wala ak mbuus la wala kees la, ñu bind ci kaw ne nangam ne ci biir. Ñoo xam ne ki sañ na koo jënd ci kaw mbind moomu, waaye nag saa yu ko dajjee fekk ca lu wuuteeg loola sañ na koo delloosi, benn mu xaj wala mu la ca manqué ñu jox. Waaye nag day mel ne jaaykat bi li waroon ci moom mooy kon bi mu ñëwee te am firnde ju saxal ne manqué na, am lu leer, su boobaa da ko war a delloo wala mu ñu xàcc njaay. Ndax day mel ne sart ba mu sartoon lañ bind ci kaw ne moo ci ne, bu ci loolu nekkul rek day mel ne kon nit ki sañ na koo delloosi. Loolu nag day wuuteeg yi nga xam ne kenn mënu koo xam te dajji ko. Ndax day mel ne yii comme doomu aadama ko defar rek wala si ko mën a dajji xool, xam ne mën nañoo xëy na dana jafe ak loolu ñu wax ne ngir bañ dara manqué moo tax duñ ko bëgg a dajji. Waaye lu mel nii bu dee am, lii gën mooy ñu di ko xool, waa ji bu ko jëndee na ko dajji ci kanam ba mu xool ne mat na mu door dem, lu moo gën a leer. Am na nag yoo xam ne moom kenn mënu koo xam te dajiwuñ ko, te loola doomu aadama yaram newu ci. Lu mel ne tey ci misaal ku jëndoon ab xaal sart ndax ñor na wala neex na xonq na wala saf na suukar, loolu aji jaay ji ak aji jënd ji ñoo ci yam, ci fi Yàllaa ko binde noonu. Kooku moom nit ki kenn koy di topp muuram rek, saa boo ko jëndee xar ko mu neex sa wërsëg, boo ko fekkee mu naqari loolu mooy sa wërsëg. Yi nga xam ne ñoom mëni su ko xam te yàquñ ko, loola aji jaay ji du ko gàddu. Dafa mel ne yii nag mënees na ko dindi te du yàqu. Bu dee la leen ab xaar mën na koo xar ba di ko defaraat. Yii nag lu metti metti mën nga koo dindi ubbi ba noppee kolaat ko wala nga defaraat ko. Kon yu mel noonu li gën mooy benn ñu juboo ci ne su ci manqué ñu delloo ko, wala boog buñ la ko jaayee ba noppi nañ ko ubbi ci sa kanam nga xool ba xam mat na wala matul. Ginnaaw da am luñ bind ne moo ci ne, bu ci loolu nekkul moom sañ nañ ko xaj. Allahu taala alam. Waaw, mbokk mi jaay nag ak télévision taal ko mu takk mu leer ko ne mi ngi dox, borom yóbbu ko ginnaaw ba mu yàqu moom loolu musiba mu dal ci aji jënd ji la boppam. Kooku moom du sañ ñëw ne ko faw dama koy xaj, xanaa mu doonoon njaayum xiyaar, te loolu bariwut lu muy am fii. Njaayum xeer mooy jënd naa ko de, waaye fii ak nangami fan lu ma ci gis te neexuma ma delloosi ko, wala su ma ci gisee nangam delloosi ko, ngeen borom aji jënd ji juboo. Waaye bu dee njaay mu dog, te mooy li gën a bari fii, nga xam ne bi ngeen waxaalee ba noppi rek kenn ku ne juboo ci wax ji jeex na, su boobaa nag sa alal la, soo génnoon mu daanu da ngay ñàkk. Ginnaaw seet nañ ko ci sa kanam ba mu dox, nga dem sa kër taal ko mu dox, su boobaa nag lu ci xeweti ginnaaw bi musiba mu dal sa bopp la yow aji jënd ji. Su boobaa nag aji jaay ji moom du war ci moom muy mu di ko jëlaat wala muy di ko remboursé dara, ndax ci lañ ko doon doyee ba mu ko koy jox booba ma mën na ko. Jaayum xeer nag ci lañuy sañ loolu, dal di am ay xeer ci ngeen waxaale ñu ne daanaka mooy li ñenn ñi wax nga xam ne garanti naa ko feeg nangam, lu ci sikk boo dikkee ma defaraat ko wala boog ma delloo la. Loolu lay doon lu ñu jubóo. Waaye bu fekkee amu ci nag njaay mu dog la moom, su ngeen xasee tàggoo te ba ngay tàggoo moom gis nga ne baax na, lu ci sikk aji jënd ji mooy ñàkk, ndax musiba mu dal ci boppam. Allahu taala alam. Waaw, kilifa gi nga xam ne nag wala boog ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo doole ngir kilifa teg leen fa, àq jooju benn bu fekkee ne kilifa gi ñam fa teg ñu fa yaayoo nekk lañ, nga xam ne lañ soxla foofa ñooña mën nañ ko, mate nañ ko ci wàll yi tax ñu war faa tànn ñoom daje na ci ñoom. Kon mel na ne kilifa gi foofu daf na leen war a def ci wet googu. Su boobaa yi nekk kon lu ca xew te yëgu ko moom responsabilité ña ko def la, waaye yor new ci. Waaye su ko yëgee nag war na ko saafara, bu dee lu ñuy ñu folli mu folli leen, bu dee lu ñu war a jël ay matuwaay mu jël ci matuwaay. Amaa nag bu fekkee ne moom moo tànn ñoo xam ne loola mënewuñ ko, matuñ ko, matuñ loola, du ci xam-xam du ci seeni taxawaay, su boobaa nag ñoom luñ def dafa mel ne moom moo leen dimbale ci def ko te waruñ ko war a def. Su boobaa nag am na ca responsabilité ci tànn koo xam ne tànn wut. Faaw ñu xool kon ki kilifa gi tànn, bu dee koo xam ne tànn na la tax ñu soxla ko fa mën na ko, xëy na moo am léeg-léeg ak doyadeem wala ak jubadeem tax mu def lu mu war a def te kilifa gi yëgut loola, su boobaa responsabilité ki ko def la. Waaye bu ko kilifa yëgee nag war na ko saafara, te it nag kilifa war na bu joxee ndigal it teewut war na ca topp di contrôler ndax ñi ngi def wala defuñ. Waaye loo ci xam ne moom yëgu ko, kon ka ko def moo ko gàddu, ndax Tànn na li mu war a tànn. Amaana bu fekkee ne ki mu tànn tànnuwul, moom responsabilité bu ci am moom moo jiitu moom kilifa. Du tee nag ki defit dana am responsabilité ndax tànnuñ ko ngir tooñ. Wallahu taala alam. Waaw, mbokk mi laaj nag ñi nga xam ne dañuy def pexe ci courant bi ngir li ñu war a fay duñ ko fay, loolu dëgganut ci lislaam, ndax ginnaaw xam nga ne li nga lakk yow ëpp na li mu ëpp li nga fay, kon jël nga alal jàmm, te loolu réew mépp ko bokk. Li tax mu mat a moytu it mooy àq la joo xam ne boo ko bëggee delloo xamu foo jëm, ndax bu doon àqi nit wala diwa ko moom nga mën a dem fay diw wala jégalu ko mu jégal la, waaye day mel lu ñëpp bokk nag moom nga jël lor leen ci. Tax yooyu di mat a bàyyi xel la. Léeg-léeg nga dégg ko loolay ne la ñoom ñi ko yor jubuñ, dañuy nax nit ñi, kon sañ nañ leen, dañuy sàcc nit ñi, kon sañ leen sàcc. Déedéet, sàcc yi du deesu ko fay ak sàcc. Bu nit jubadee def lu dul noona, bàyyee ko Yàlla te xam ne sàcc bu dul raw la. Waaye boo bëggee damay sàcc kon naa ko sàcc nag, yéen ñaar ñëpp da ngeen doon ay sàcc. Kon dañu bàyyi xel bu baax ne fexe ba def ci lu tax li nga xam ne boo ko moom nga jariñoo, xam nga ne fayoo lu ñu toll. Misaal koo xam ne xam nañ li muy lakk war naa toll ak 1000, waaye mu fexe ba buy fay 200 wala 300 lay fay, kon na xam ne sàcc na 700. Ci yu mel noonu yépp nag nga xam ne lu ay pexe ngay def ngir yow doo lañ ci war a fay doo ko fay. Téléphone ak courant yépp ñooy kenn du layee ne ñoom jubuñ, kon may itam sa ñaa bañ a jubadi, déedéet. Wallahu taala alam. Waaw, masala mi jëmoon ci li jigéen ji amu di gis, xam nga ci la yàggoon la ni ci téere yi boroom xam-xam yi dañ cee wute woon ndax moom la wala du moom, kon lu yàgg la. Waaye dafa mel ne xam-xam di dox ba mel ne nag daa lëngal ñi wax ne du mbërëg. Te it ci ñi jiitu woon luy firndeel lu nuru la am na ca, bokk na ca liñ xam mooy ne mbërëg du ëpp 15 fan. Te deret jooju téere yi saxal nañ ne bu ñëwee léeg-léeg dana ëpp 15 fan, dana dem ba 20, dana dem ba weer, lu mooy ci téere yi. Kon loolu day gën a dëgëral ci daa xam-xam saxaloon na ne mbërëg mënta ëpp 15 fan, kon deret ji geneen la. Loolu bu leeree kon dañuy jàpp ne wéradi la, te xam-xam bi boo demee dañ la koy wax, ndax xam nañ mbërëg fi mu bàyyi ko ak fi muy jaar ba jeex. Suba nag man damay jàpp ne sukkandikoo xam-xam boobu nga xam ne buñ mën a doyloo la, dañuy jàpp ne su boobaa kon dereti jàngoro la, te dereti jàngoro nag du tee jigéen di jaamu Yàlla, du tee mu julli, du tee mu wor. Loolu xam nañ ko, xam nañ ne bu doon gis baax bu mat 15 fan ci ci des day dem sangu ji, tàmbale julli, tàmbale wor, doonte dara ji dëkku, ndax day xam ne lii jàngoro la. Kon bu xam-xam amee bu leer bu firndeel ne lii génn kat du mbërëg, wéradi la, te ñoom boo demee ñu wax la loola, man xëy na dañ ko faj, mën nañ ko faj yoo xam ne boo ko jëfandikoo ñu mu faju. Su boobaa nag damay jàpp ne kon loolu deret jàngoro la, ñu faju ko te jàngoro daal laa gën a jàpp. Allahu taala alam. Waaw, mbokk mi laaj ndax ngooñ asaka war na ci. Xam nga ngooñ de topp menn meññet la. Mbay misaal bu dugub buñ bayee gerte ba asaka jot ci meññet ma la ñuy génne asaka. Suñu romb fenn fu ñu waxee ne xob yi asaka da ci war, te loolu ay xob la. Kon meññet ma buñ ci génnee asaka, la ci des ñu di ko jariñoo, xëy na buñ ko defee marchandise nag, waaye borom tool bi bay ba toolam ñor moom mu génne asakay gerte ga, loolu day duggaale ngooñ ma, duggaale na ci biir, ci gerte ga lañ koy génne, lañu xam. Léegi nag waaye su doonee masalan tey moom mu denc ko di ko jariñoo ba mu yàgg mu jaay ko, bu ko jaayee xaalis boobu, bu ko dencee, bu ko jaayee, saa yu ko jaayee dencaat xaalis ba ginnaaw ba la mot at, xaalis boobu asaka da cee war. Waaye ngooñ moom lu yàgg-yàgg ci loxoom su ko jaayoon xaalis bi xaalis bu bees la ngi door ñëw, ndax asakaaloon na mbay ma. Naka noonu koo xam ne nag day dem di jënd ngooñ di jaayaat, moom itam commerçant booba ngooñ marchandise la, moo yeneen marchandise yi ni ci biti ñooy am. Kooku day bu waxtu asakaal jotee day xayma lim yor ci ngooñ, jàppee ko marchandise, bu jaree ñaata lay tollu ak li yeneen yim yor mu boole ko génn asaka. Maa nag ki bay ba mbay mi ñor nii rek, buy génne asaka gerte ji moom Xamuñ fenn fu ñu waxee wala ñu wax ne ngooñ ma dañ ciy génne wala mel daal li nga génn ci gerte gi day yóbbaale ngooñ mi. Donte nag lu bees am na ba nu ma ko waxee, nga xam léeg-léeg sax mbay mi gànt ba noppi ngooñ mi am njariñ, waaye loolu nag rombuñ fu ñu saxalale asaka war na ci génn anam lu gi ma wax ni mooy suñ ko jàppee marchandise. Wallahu taala alam. Mbokk mi di wax yat wi imaam di yor buy xutba àjjuma luy cosaanam. Cosaanam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan def. Imam Malik rahimahullahu taala ci mësab dañoo sopp yor yat woowu, ndax nee na moo loolu mooy li ñu xam, moom la ñu gis, moom la ñu dégg. Te ku jege woon cosaan la ci Madina Munawwara. Ci des it ay xadis rot na ci saxal na yonent ay salaam nekk na di min ba ci minbar di xutba yor aw yat yi day wax yot wala xala wala jaasi. Te jaasi ji moom dëgërut lool, waaye yor aw yat gi moom sax na. Lu tax ñu ko yor nag, am na ñu wax ne da koy soxlaal ba du fo ci ab sikkim wala yu demee noonu, am na ñu wax loolu. Waaye daal lu mën a xew, lu ñu santaane la, lu ñu sopp la ci masab bi, mooy wax yi jumhurul ulama. Ci loxom ndeyjoor la koy téye boo defee buy xutba. Loolu mooy li ñu xam ci loolu. Donte nag am na ay benn borom xam-xam yi wax leneen, waaye liy waxi jumhurul ulama te mooy mazhabu Malik moom nga xam ne wuute am werante amu ci, mooy sopp nañ ci ilimaan juy xutba mu yor aw yat wala jaasi wala xala. Sopp nag la, loolu li muy tekki mooy kon ku ko defutoo nit du tee xutba baax na, waaye nag ci li mottali imaam ci la bokk ci mazhabu imaam. Wallahu taala alam.